Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: laa yahumuni an akuna shaxsan kaamilan, yakfini an akuna shaxsan la yunafiqu wala yujaamilu wala yacrifu nnaasa waqtal masalixi wala yuhimu ahadan bi ashyaa muzayafa. Xakim bi nee na yitteelu ma ma nekk nit ku mat sëkk, comme damay dégg ñu naan nit ku mat amul, man bëgguma nekk sax nit ku mat comme niñ koy waxe, waaye daal doy na ma rek ma nekk nit koo xam ne wóor na ma ne moom duma naafeq, te it duma ragalante ginnaaw, mooy maslaxa bay ànd ak nit ci caaxaan, waaye it duma xam nit ñi ci heure bu yéwénoo rekk amee, te bu metit amee ma di leen daw. Déedéet, ku may xam dama lay xam ci waxtu bu nekk, lu neex ak lu naqari. Duma it wan kenn loo xam ne wóor na ma ne du pur, dama am lu ma làq di la wan loo xam ne fals la, duma ko def. Waaw, lépp lu may wan nit ñi baa ma di ci jëflante ak ñoom pur lay doon. Waaw, kon daal melokaan yi mu wax ne moom la am moom, wax dëgg nee na bu yitteelu ko mu nekk nit ku mat, waaye ku ko am rek jege mat. Waaw, nit koo xam ne góorgóorlu nga ba doonaa feq, góorgóorlu nga ba maslaa du la yóbbu ci ànd ci lu dul dëgg, góorgóorlu nga ba nit boo koy am danga koy am ci muy neex ak muy naqari, waaye doo jàpp ci njariñ yi kese bàyyi li ci des. Góorgóorlu nga it ba looy jëflanteeg nit pur lay doon, waaye du nekk fals, boobaa jege nga mat wax dëgg Yàlla. Kon loolu la xikma bi indi woon tey. Yàlla nañu Yàlla defal melokaan yu mel noonu. Ñu daal di ñëw ci suñu àddiyee gàmmu ji nag, muy beneen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax julli ci yonent bi ay façon yu bari la, xam ngeen. Bii nag dafa ne: allahumma salli ala sayidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa aafiyati l abdaani wa shifaiha wa nuuri l absaari wa diyaiha wa quuti l arwaaxi wa qidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallama fi kulli lamxatin wa nafasin adada ma wasiahu ilmullah. Nee na yow Yàlla, Yàlla na nga jolli xéewal ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sunu sang bi, ki di doktoor xol yi, ki di saaf garabi xol yi, ki di jàmmi yaram yi te di saafaraam, ki di leeri bët yi te di li koy tax a gis, ki di dundub ruux yi te di li koy xont, ak ñoñam ak saxaabaam, te nga dolli ko mucc ci bépp gendiku, waaye ci gépp noyyi, limub lu toll ne li xam-xamu bu Yàlla yaatoo. Ah, loolu kon dana bari, xam-xamu bu Yàlla yaatuwaayam kenn xamul fu mu yem. Waaw, kon wala yuxiituuna bi shay'in min ilmihi. Waaw, kon xam-xamam ba yaatu na yaatuwaay bu toll nit mënu koo peeg. Kon lu toll noona lu bari lay doon. Moo tax Yàlla rekk ko mënal yonent bi, nit mënu ko. Moo tax boroom xam-xam yi nga xam dañoo xam fu ñuy jaar borom bi, dañuy wax ne nekk fi di jéem a jullil sa bopp ci yonent bi sax daanaka amul solo. Li ko ëpp solo mooy nga ñaan Yàlla mu jullil la ci moom. Toujours ngay wax ne allahumma salli ak wa sallallahu ak sallallahu ala, dafa gën ngay wax ne asalaatu wasalaamu. Waaw, doonte nag siixa la bu ñuy wax, waaye yi ngay wax Yàlla Yàlla na nga julli, Yàlla Yàlla na nga sëlmal, yooyu moo ëpp doole. Kon loola xikma bi ndi woon tey, ñuy sant di gërëm di jegglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallim.